Ab nappkat la wala juumkat politique ci waxin dib laaj bu fës ci Observateur mu xëyee ko tey, bëgg a xam ci wàllu toxal gi muy toxal ñenn ñi fañ dëkkoon ci politique ngir wàlliyaan si ci moom, lu muy am ndam la wala lu muy defi njuumite léeg-léeg. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias di fàttali la mu tuddee expérience yu bon yu mu am moom président Macky Sall ak Idrissa Seck ci misaal, Banda Diop, Moussa Sy ak ñeneen. Lu ñeel nag Bamba Fall mi toxu démb, Observateur ne ndama ngi ci, gàccee ngi ci. L'info ne président Macky Sall dafa mel ni transhumance ci xol ba la ko bëgg, parewun sax local yi mu ne déjéet Bamba Fall ca noonee la ko doxale woon ci bi ñuy noppee wotey présidentielle yi, dal di toxuloo Idrissa Seck ci lu bett ñu bari. L'info ne listam bu gudd la yore di xëcc ndax bëgg a yemale, rééquilibré waat moom président Macky Sall, rawatina ci local yeeg diwaan yu mag yi nga xamante ni da koy ñàkk ak Benno Bokk Yaakaar. Le Mandat jàpp ne moom président mu ngi ci xat-xat yu mitti jamono yi. Misaal ya mu ca joxe yéenekaay bi mooy doxam ñaxtu ASP yi, grève bu jàngalekat yi, toogaanu ñaxtu Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Gësëm moom di gësëm ca wet geneen ga. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour ne bukki ba wokk nag njàng mi xuri na wérgu yaram gi, ne syndicat yi ci wàllu kër docteur xamle nanu ak yëglu di préavis bu ñu fas yéene amal teg ko ci taabal yi weeru mars jàpp septembre. Laas ne syndicat yi kër docteur di F2S ak Ànd Gësëm fëgg nañu yëlëbaat téere ñaxtu bi. Ci yéenekaay bi njiital FGTS Sidya Ndiaye ne pare nañu ñoom fédération syndicat kër docteur yi dem ci grève total 25 mars 2022. ASP yi nekk ci grève, ñoom seen kilifa directeur général Biram Faye ci Vox Populi di leen artu ndax ci yoon amunu droit dem grève, ca képp ku ko ni xamewul yat ba mun na dal sa kaw. Yéenekaay bi ne Biram Faye jukloo na comité discipline gi ca nag dina jël matuwaay yu am solo. Sud Quotidien xëy moom ci li mu jàpp ne mooy yitte dëgg jamono yu président Sall di palu premier ministre, gan xar kanam la war a yore ak ñu war a séq équipe ba. Ci yéenekaay bi ci waxtaan wu yaatu, enseignant chercheur bi di agrégé science politique ca UGB, ca université Gaston Berger bu Ndar, professeur Maurice Soudieck Dione di ci ñëwaat ci profil premier ministre bi lay doon dëgg mission ak équipe am bu nu ko dëppaleeg njàngat bi président Macky Sall def du ñàkk ci tolluwaayu politique réew mi ak wotey député yi ñëw weeru sulet, naka noonu wàllum ndonn gi. La Tribune moom laaj ba mu xëy def mooy mbaadu Bougane Gueye Dany dafa tiital Macky Sall. Li ko waral boobeeb laaj di nanuy caxat-caxatee ko songee fu ne gëm sa bopp. Source a wax moom ci rawante bi tàmbali xaat ca mairie bu Géejawaay ngir contrôler gi, ndax ñu ne Yewwi Askan Wi 38 conseiller lañu fa am, rawe benn dong Benno Bokk Yaakaar ma fa am 37. Moo waral ña ngay waxtaan ñoom Yewwi Askan Wi ak 10 conseiller yeneen yi farul fenn ngir ci kayu ko monsieur le maire Ahmed Aïdara ñu mën a contrôler yëf ya ak dogal ya. Waaye Source a mu nga naan attention ndax dooley xaalis akub jëndaate bu mën a am ci yëf yi. Dañuy des ak Source a mi dalal ministre Mamadou Talla yore wàllum njàng mi. Moom nee na amul stress boo xamante ni mu ngi ko nekkee jamono yi ci xaaru premier ministre kam war a doon. La ne ca bopp ba yitteel ko dëgg rek mooy gréew beeg wàllu éducation. Laaj bi ci ana kan moo ko gënal ne premier ministre, ab technocrate wala politique, Mamadou Talla ne moom daal ab soldaar la, fu nu ko liggéeyloo mu dem fa, dogali président Sall mooy ay yosam. Le Quotidien xëy wàllu transport dem ak dikk gi ak TER bi yóbbu teer, ñu ne borom wotey transport yeneen ni ndax garage yi TER bi askan wi fa la daal di màbb wutali ba ci sax yenn particulier yu gaare seeni wota ngir jëli saxaar gi. Saxaaru guy geeg rëg-rëg moom ana fu muy teeri dimanche mu leer 20 fan ci weer wi incha Allah. Sunu lamb xëy jàpp ne bokk na ci atu yu guy gi am nag ngir freiner rëg-rëg, physique bu dëgër, mental bi naka noonu ak loxo bu diis.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole.